Malgré tout loolu yëpp, moom moo jiite woon cellule antiterroriste foofu la nga xam ne moom moo di ci les États-Unis. Moom Kent nag, ci fàttali, moom mi ngi quitté son poste ci weeru mars bii ñu génn, alaaji. En signe li tax mu génn ci mooy dafa doon protester, dafa doon ñaawlu, dafa contre guerre bi nga xamante ni si ni moom la Donald Trump déclenché contre ki nga xam ni moom moo di Iran. La mu wax mooy, alaaji, Trump li nga xam ni moom la wax pour dugg ci guerre bi, loolu dara ci du ci dëgg, parce que ki nga xam ni wala ñi nga xam ñoo di waa Iran, ñoom mosuñu nekk menace contre ñi nga xam ni ñoom ñoo di les États-Unis, alaaji. Kon moom jamono jii nii, boo bëggee dégg dëgg, moom Joseph Kent nee na ci message bi nga xam ni moom la wax mooy que ni non seulement na ngeen prier pour nos soldats parce qu'ils sont en danger jamono jii nii, waaye itam na ngeen sàkku maanaam ci ñi nga xam ne ñooy suñu ay dirigeants à ce que ñu dakkal li nga xam ne moom moo di guerre bi, parce que guerre bi, c'est une guerre inutile, alaaji, boo xamante ni si nii moom jàpp na ni loolu wërta mën a tax ñu dugg ci bay sacrifier ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñ ay soldats. Kon loolu dafay firndeel encore une fois rek que ni ki nga xam ni moo di Joe Kent mi di wuyee ci turu Joseph ak Kent, jamono jii nii xam na lu ñu baree bari xamul, waaye itam yëg na lu ñu baree bari yëgul, parce que fi mu ne nii moom saa bu génnee mi ngi wax que ni guerre bi guerre la boo xam ni dafa nara en tout cas gën a suuxal seen armée bi. Beneen bi ci des mooy, alaaji, dañuy gis benn manifestation boo xamante ni si ni mi ngi amee, c'est une manifestation massive foofu lee ca Sana. Sana nag mi ngi nekk foofu lee nga xam ne moo di ca Yémen. Li tax ñoom ñu génn tuur ci mbedd yi, mel na ay weñ bari fa trop, dañuy manifester pour protester contre la tyrannie américano-israélienne. Ñoom les yéménistes, jamono ji ni, alaaji, ñoom dañu def seen rassemblement populaire bu mag a mag a mag a mag a mag, alaaji, pour montrer leur solidarité et leur résistance face à l'oppression bi nga xam ni ñi ngi nekk di ko gis ci àdduna wërngal këpp. Mu nekk benn message bu leer boo xamante ni si ni ñoom instant bi nee nañu benn jubluwaay kese la ñu am, benn dëgmalukaay kese la ñu am instant bii nii, mooy lan? Xeex li nga xam ni moo di injustice ak fu mu mënti jógee. Ño que ñoom jàpp nañu ni li nekk di xew jamono ji ni benn xeetu injustice loo xam ne képp koo xam ni yaa ngi koy gis te xeexoo ko, ñoom jàpp nañ ni maanaam complice nga, et que ñoom bëgguñu nekk, waaye te bëgguñu bokk ci ñi nga xam ni ay complice la ñuy doon. Moo tax fi mu ne nii ñoom les yéménistes, alaaji, génn nañu waaye très massivement dans les rues foofu lee ca, alaaji, Sanaa, pour daal di manifester wu, pour protester contre l'injustice bi nga xam ne ñu ngi nekk di ko gis jamono ji. Ni nga gis ni mbooloo ma ci à des images, da ngay gis drapeau Iran bi ni ñu ko jëlee, en tout cas mën naa ni teg ko ca kaw. Mu nekk loo xam ni en tout cas le message mën naa est très clair que ni instant bi ni ñoom les yéménistes wane nañ fi ñu féete ba noppi, et que wax nañ que ni maanaam ñi nga xam ni ñoom ñoo di les États-Unis, instant bi li ñuy def teguñu ko fenn, alaaji. Des avions de chasse iraniens ont été déployés pour la première fois depuis le début du conflit afin d'affronter les forces de recherche et de sauvetage américains. Sànq maa ngi si doon ñëw, mais lii li tax mu jar maanaam taxawaay ci tuuti rek mooy que ni ñi nga xam ne ñoom ñooy di waa Iran, parce que boo gisee guerre bi ni mu déroulé ak ni nga xamante ni si nii noonu la ñu maanaam duggee ci li nga xam ni moom moo di ci guerre bi, alaaji, tu vois que ni ñoom seen armada yi yëpp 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 instant bi ba tey génneeguñu ko woon, et que guerre bi li muy tar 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 ak fi ñu àgg les États-Unis yëpp ak fi ñu àgg, alaaji, ñi nga xam ne ñoom ñoo di Israël, ñoom ba tey ñi ngi dese maanaam ay armada yoo xam ni ndeke ba tey génneeguñ ko. Et pour la première fois ñu génnee ay avions de chasse iraniens, alaaji, yi nga xam ni dañ ko déployer pour la première fois depuis que xeex bi génnee ba léegi. Lii nag ça prouve que ni ñoom à tout moment mën nañuy génnee loo xamante ni si nii ñoom waa Iran ñu bari jàppoon nañu ni xëy na lii Lii amuñu ko, alaaji. Ñu sukkandikoo ci ay sources yu bare bari, yenn ci ay combattants de la brigade Imam Hassan al Mujtaba des forces terrestres du corps des gardiens de la révolution islamique iranien auraient affronté des forces américaines dans la zone située entre les provinces du Khuzestan et de Alaaji, Kohgiluyeh bi nga xamante ni si ni ñi ngi nekk ak foofu la itam ca Boyar Ahmad. Bu ñu sukkandikoo, alaaji, yenn ci ay xibaar yoo xam ne am nañu ko, mu nekk des images yoo xam ne itam, alaaji, ça prouve que ni ñoom waa Iran nekkul ni ci jaww ji rek la ñu aaye, mais ñoom ils sont prêts partout, maanaam pare nañ xeex ci jaww ji, waaye itam pare nañu pour xeex, maanaam jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di gars yi ci maanaam ci suuf si, bu fekkente ni laaj na ko. Kon lii li nga ci mën a jàngate rek mooy que ni ñi nga xam ni ñoom ñoo di les États-Unis jamono ji nii, lu ñu defoon benn ci guerre bi contre Iran, bu fekkee bëgg nañ ci génn, dañ ko war a multiplier, mën naan presque par 20, parce que jamono ji nii ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Iran, guerre bi lu muy gën di dem, ñuy gën di wane, maanaam di def seen ay démonstration de force, et que ñi ngi def des attaques, di amal ay attaques yoo xamante ni si nii tey liñ ciy gisee mooy que ni ñii di waa Iran tey parewuñu pour wax kenn ak koo mën ci doon bàyyi naa la ak Yàlla. Loolu nag c'est extrêmement important. Ñoom tollaguñu fenn jamono ñii ku ñu naan kenn bàyyi naa la Yàlla, parce que les États-Unis ak waa Israël ñoom loolu la ñu yaakaaroon, mooy que ni bu ñu tëbee ak seen ay services de renseignement éliminer yenn ci seen dirigeants yi, parce que boo xoolee guerre bi mu commencé, gars yi seen ay dirigeants rek lañ doon éliminer, seen dirigeants yi rek lañ doon éliminer. Mais loolu ñoom la ñu tegoon comme plan que ni après mën na jeexal guerre bi dans 3 wala 4 jours et que ñu jàll ci leneen. Mais malheureusement pour ñoom, li ñu programmé woon loolee dañ caa mujjee gis leneen, alaaji. Mais li ci gën a yéemu, benn drone iranien boo xam ne dañu ko sànni tey, alaaji, dañ ci def benn message. Message bi mooy lan? En mémoire de toutes les souffrances endurées par Jésus-Christ, fils de la Sainte Marie, et dans l'espoir du jour où il reviendra aux côtés du Mahdi. Alaaji, mu nekk guerre boo xam ni yaakaar naa ni liñ ci doon wax depuis le début que ni guerre bi aussi, alaaji, elle est du domaine purement purement, alaaji, religieux. Loolu moom, aspect boobu moom, yaakaar naa ni booy xool presque kenn mënu ko ci génne, parce que ñi nga xam ne ñoom ñu di waa Iran, seen ay message loolu def ci fës lool bu baax a baax. Mais ñii di waa Iran itam, yaakaar naa ne lii am na beneen message boo xam ni maanaam kase nañ ko ci, parce que xam nga ñoom ay jullit lañu. Ñenn ci chrétiens yi nga xam ni ñoom, xam nga ku ñu gis rek, waaw, y a des choses yoo xam ne xëy na doo ci bëgg di sori, mais guerre bi am na, boo xool ay boo arrêté tuuti ci ginnaaw, am na ci yenn ci ay points yoo xam ne maa ngi ko ci doon soulever. Déjà yaa ngi doon dégg Trump doon wax naan ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Israël, ñi di chrétiens yi ñoo leen gën a bëgg sax que ñi nga xam ne ñoom ñoo di juifs yi, ñi nga xam ni, parce que Israël ku leen xam-xam ne ay juifs lañu. Loolu nag c'est un message codé boo xam ni tey lii c'est une réponse à ce message, mooy que ni tey ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Iran, ñoom amuñu maanaam xàjj ak seen ci ku Yàlla bind, te parewuñu pour di tàqale kii que ce soit, et que ñoom leen rek moom moo leen itteel, mooy que ni kenn ku nekk xëy na peut-être ñu bàyyi la ak sa ngëm-ngëm li nga gëm, mais ñoom juguñu di attaquer kenn ci ngëm-ngëm. Au contraire, ñoom kay ñooy jëg di leen attaquer ñoom ci seen ngëm-ngëm, parce que tout simplement ay jullit lañ yu dëggu ci li ñu doon, kenn mënu leen manipuler ci dara. Ñu jël leen nag, maanaam qualifier leen, présenter leen comme des gens yoo xam ne ay terroristes lañ, yoo xam ne ñoom bu ñu amee ay armes nucléaires mën nañu jóg ñu tukkal li nga xam ne moo di àdduna bi. Loole nag ñoom iranien yi daal di nañuy en tout cas lancer benn message boo xam ni tey ku am dégg-dégg mën nga xam ni tey ñii di iranien yi tontu nañ bu baax bërëde yi nga xam ni ñoom dañu jugoon tout simplement pour ruube, waaye itam di jéem a diaboliser, et que loolu Alaaji, ku ne xam na ni du jàll, ça ne passera pas, parce que tout simplement ñi di waa Iran ñoom, ils sont incassables. Ah ouais, xam parce que les États-Unis, booy xool lu ci mel ni ay les Émirats arabes, côté Moyen-Orient bi noonu, Arabie Saoudite, tey ñooñu seen ngëm demeetul noonu. De ce fait, pour que ñoom ñu leen di manipuler, ba xool, booy xool tey Arabie Saoudite, Alaaji, gisal la fay am te lépp, mën naa ni les Américains yi ñoom ñoo ko fa jàllal dugal ak seen njiit loolu nga xam ni mooy booy boobu nga xam ni moom lay bañ a tudd. Ah, fexe ba presque mën naa ni désacraliser lieu boobu nga xam ne, Alaaji, bokk na ci lieu yi jullit ñi gën a gën a gën a fonk. Tey boo gisee li fi xew, bu ñu la waxee ni la ñi ay jullit, ñu naan non, du dëgg. Léegi nag ñoom ni ñu mën a manipuler ñooñu, loolu la ñu mënul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Iran. De ce fait, léegi li ñu mën rek mooy diaboliser leen, parce que tey Iraniens yi, bu ñu nekkoon des gens manipulables comme ñee, problème yi nga gis ni mu nekk di am ni yëpp, benn du ci am.
Du yëpp.
Oui, Iraniens yi, bu ñu amoon des dirigeants yoo xamante ne si ni te ñoom dañuy accepter di def comme yenn dirigeants yi ni ñuy def, di deal ak gars yi, ñoom ñuy dikk di dugg ci biir réew mi, di fa récupérer lu leen neex, def lu leen neex, tey problème yi Iran am nii yëpp du ko am. Mais parce que dañoo am des dirigeants yoo xam ne ñoom dañ ne seen peuple d'abord. Léegi nag loolu xëy na neexul ñi nga xam ni tey ñoom ñoo sookee li nga xam ne moo di xeex bi. Moo tax fi mu ne nii, Alaaji, ñoom mënuñu digérer, mënuñu accepter ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Iran. Et que Iraniens yi nag, ñoom nee nañu kenn mënu leen a perturber et que ñoom lépp lu ñuy def mooy taxaw protéger li nga xam ni moom moo di seen ay askan. Alaaji, jamono jii nii, moment bi nga xamante ni si ni en tout cas xeex bi, kenn ku ci nekk yaa ngi xool naka ngay def ba regroupé wu, dajale sa ay force. Moom Trump, instant bi, Alaaji, mi ngi dem ci ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool, di leen critiquer benn par benn, parce que jàpp na ni niñ ko war a taxawoo ak niñ ko war a jàppale dëgg-dëgg defuñu ko. Alaaji, Trump nee na: "Vous travaillez terriblement." Ki muy critiquer foofu et que mu ngi koy critiquer publiquement mooy sa porte-parole bi di Karoline Leavitt, Alaaji, bi nga xam ni moom moo yore kàddoom, yore kàddu Maison Blanche. Nee na ko: "Vous travaillez terriblement." Alaaji, ci moment bi nga xam ni foofu la ca Maison Blanche ni nga fa doon amal benn débriefing, moom le président des États-Unis d'Amérique muy Trump dafa daal di métti lu lool yenn ci doxalin yu négatif yi nga xam ni moom mi ngi ko fay nemmeeku, en tout cas ci ni nga xam ni moom noonu lay doxalee, affirmant que 93 % à 97 % des publications sont de fausses nouvelles. Réeroo am na de, Alaaji, réeroo am na de. Moom nag nee na li tax loolu mu mën a nekk mooy parce que ki nga xam ni moo di seen porte-parole moom moo liggéeyul normal.
Moo liggéeyul.
Waaw, muy Karoline Leavitt bi nga xam ni moo yor seen kàddu. Dafa laaj ab soxna mu ni peut-être que Caroline ne travaille pas bien, vous travaillez terriblement, Alaaji. Mais lum ci yokk, est-ce que dañ ko war a téye wala dañ ko war a limoger? Ba mu neex ko mu ni je pense que sax dañ ko war a garder. Xam nga Trump mii, booy xool léppam ñëwul quoi. Yow nee nga kii, maanaam li muy publier lépp, bu publier 10, huit yi yëpp maanaam du dëgg. Dëgg, Alaaji, loolu wax dëgg Yàlla nag, boo amee employé buy doxalee noonu, kooku waxuma la sax hésiter, mais minute waru koo defaat ci sa bërëbu liggéeyukaay. Nga ni moom bu joxee 100 nouvelle, 100 xibaar, 98 yeeg 8 yëpp dara du ci dëgg, parce que ni muy liggéeyee dara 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 baaxu ci. Ba mu neex la nga naan ndax dama ko war a dàq wala dama ko war a téye. Après foo mujjee naan non, garaawul, bàyyi mu téye ko. Mais que des conneries. Moo tax ma ni Trump mii dafa mel ni Léppam daa ñëwul daal, xam naa ni, parce que lii nii muy doxale nii, ku léppam ñëw du ko doxalee. Mais ni muy doxal nii, ça prouve que ni moom mi di Donald Trump, léppam dafa ñëwul. Alaaji, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy les États-Unis dañu jël benn mesure, maanaam daal di expulser le vice ambassadeur de l'Iran auprès de l'ONU. Mu nekk benn mesure diplomatique rare boo xam ni ñoom jël nañu ko, daal di génnee en tout cas kii di Sadat Aghajani, Alaaji, nekk vice ambassadeur de l'Iran auprès de l'Organisation des Nations Unies foofu lee nga xam ni moo di ca New York, bu ñu sukkandikoo ci Axios bi nga xam ni moom moo ñu jox xibaar gi. Et que décision bi ñoom ñu ngi ko jël pour des raisons de sécurité. Loolee mu nee nañ moom moo tax ñu daal di koy jël. Mais loolee yëpp terewul, bu soobee Yàlla, Iran dina leen duuma dumaati, ñuus leen, ñuusaat leen ci, alaaji. Loolu moom kenn mënu ci dara, xanaa Yàlla. Mais guerre bi ni mu doxee, ni mu defee nii ak ni muy doxee nii, bu fekkee noonu la continuer, bu soobee Yàlla, kenn mënta tax ba ki nga xam ni moom moo di nu mu tuddati, Iran duma ñi nga xam ni ñoom ñoo di les États-Unis. Trump change de version tantôt, pas besoin du détroit d'Ormuz, et après il fera tout pour le sécuriser. Xam nga loo ni soxla woo ko, bëggoo ko, te maanaam saa boo jógee ni di nga ko jéem a récupérer. Laaj le président Trump nee na instant bii nii, pour ñu tijji détroit d'Ormuz lu yomb yomb la ci ñoom. Trump nee na fi mu ne nii mën nañoo tijji détroit.